Internet Sunugal 24, fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di nuyooti, di am mbégte, kontaan te ñëwaat ak yéen seen biir émission bu mag bi ngeen tànnal seen bopp, niñ leen koy waxee à chaque fois, ngir njëriñ yu am solo yi nga xamante ni waxtu wu nekk moo fi wàccee, muy xalimba gu ñëw. Ñu am mbégte nag dalal ci tey ki nga xam ne moo di Serigne Abdou Khadir Ndiaye, di borom xam-xam, tax ñu indi ko ci suñu jotaay, war a seq ak moom waxtaan. Waaye balaa dara, dañ koy bàyyi mu nuy wante ak ñu koy bàyyi xel ci biir Sunugal 24, ñu dugg ci waxtaan bi waral suñu jotaay. Sang bi Ndiaye, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Libaas, ñu ngi leen di siyaara bu wér, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ñëpp rek, moo xam ñi nekk ci réew mi la, moo xam ñi nekk ci bitim réew, waaye foofu sunu client mën a nekk it, ñoo ngi lay beral siyaar yow it. Di wax badaxtu bi bismillahi ruuhi bi ihtadat illa kasfi asrarin bi baatini hintawat wa ahya ilahi lxalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyoomi xaqan taxawimat. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ayca sëñ bi Ndiaye, xam naa yaatuwaayu li ñu war a waxtaanee dina tax ba duñu attardé wu ci yenn yi. Dañuy njëkkee rek ak yow ci wàllu seet. Mu doon loo xamante ni képp kuy def wàllu sëriñ, dafa mel ni moo war a nekk sa buntu. Am nga ci cër ak nag nga koy defee?
Waaw, jërëjëf, ndeysaan, macha Allah. Waa, xam nga seet moom day mbiru jinne, te it dama cee wax ba taay. Li tax duma ci moromante mooy comme mbirum jinne la, te may set ci jinne, te musuma koo bàkkoo nag. Du waxi média nag, waaye képp ku ci bëgg am lu leer, bu demee Bawal mu gëstu kan mooy Abdou Khadir Ndiaye. Bu gëstoo sunuy maam, dana xam ne ñun sët lañ ci jinne, ndax maam Kumba Ndokk, boo duggee Bawal ñëpp xam nañ ko, sëtu jinne la, te man sëtam la. Waaw, kon loolu su ma ko mënut damay tooñ. Liñ naan lu ñu nenee cim tàgg, mu juddoo ci tàgg, màggee cim tàgg, bu naawut faaw mu jaaxali mbokkam. Waaye man seet day sama mbir. Mboolem koo xam ne mas naa laa seetal it, yaakaar naa biñ noppee jox nga ma loxo, ndax li kenn musta dégg ci seet, wala boog jàpp ma ne nit mas na koo dégg, man moom laa lay seetal. Mooy dama lay wax sa mbir yëpp, la nga romb ak fi nga jëm. Boo deful ndànk sax, boo waree gàtt fan, man la diw nga ne maa man la da ngay gàtt fan. Profitool jaamu Yàlla. Boo bëggul ñu wax la ko nag, duñ la ko wax. Beneen ba ci desit mooy lu kenn musta dégg ci seet, dama la koy wax. Mooy damay seetal nit ki ba wax ko sax cuuraay yan la war di jëfandikoo, yan parfum la war di laal, ba ci couleur bi mu war di sol. Ndax fi mu ne am na couleur yoo xam ne xam njiit laay ban nga war a sol ak mën naa ubbi nit. Wallaay la si.
Kon nit du lum jot rek sol.
Déedéet, man nga loo jot sol, waaye boo ko dee def mën ngaa dëkk ci gàllankoor yu bëree bëree bëri. Ndax ñi jàng arab ñi ngi may dégg, rot na ci ay addis yu wér ñu wax ne sol dàll yu ñuul day yokk jafe-jafe. Sol dàll yu ñuul, sol dàll yu soon, ñu wax ne képp koo xam ne da ngay faral di sol dàll yu soon, suñu borom du la bindal bàkkaar, wala boog bàkkaar boo am ñu far ko. Waaye noonu la amee ci rawxaani yu doomu aadama, biddiwu doomu aadama, ay couleur yoo xam ne moom lay soxla. Nga xam ne am na couleur yoo xam ne tey nit ki bu fexee ba xam couleur am, couleur am boobu bu ko respecté, lépp lu muy dugg di ko joxe doxi rek mën naa sotti. Waaye nit ki bu fexee ba xam ban cuuraay la war a laal, fi mu ne am na cuuraay yoo xam ne boo ko laalee mu tëj la. Nit ñi dañuy dem ci marché yi jënd seeni cuuraay, ñëw di taal néeg bi ba mu saxaar bu fees dell. Bu ko defee fekk boobu yaa ngi rey sa bopp. Waaye kon fexe ba xam sa cuuraay dafa baax. Même am na parfum sax, nit ki boo xamee rawxaan yoom ban parfum lay soxla, parfum boobu rek bu ko respecté mën naa defar lu bëree bëri ci mbiram. Gis nga lii ci ñi ci yor ni liggéeyu jàmbur la. Gis nga kii liggéeyu jàmbur bu noppi fi mu ne lii mooy cuuraayam. Man ku ma liggéeyal ku ne day fekk seetal naa la ba noppi. Suñ la liggéeyalee sa liggéey ba mu noppi, maa lay génneel, maa lay jëndal say cuuraay ak parfum ba nga war a jëfandikoo yépp, ndax loolu mooy jàll ñaan. Gis na fi ne kii mooy cuuraay bi. Léegi moom mii bu fekkee parfum, gis nga kii mooy parfum. Fi ne liggéey jàmbur la bu war a dem nii. Kon nit ki dafay baax ñu seetal ko ba xam léppi boppam. Bu ko defee bu fa jógee day xam fan lay teg tànkam. Moo tax daal su ma ci gàttal dama naan seet moom man jàpp ma ne dinaa ci toog.
Il faut ma xaw a taxaw, ndax tudd nga jinne, te seet dañuy faral di dégg seet ak listixaar.
Ban façon seet ngay seet? Da ngay dégg dugg ci jinne gi, listixaar ngay def, wala ban façon seet? Parce que danañuy dégg raml, danañuy dégg petaaw. Ban façon seet moo lay jox firnde yu leer yi ngay am ci nit ki?
Ndeysaan, jërëjëf, macha Allah, laaj bi am na solo lool. Damay seet jooni jooni, léegi léegi.
Teew mu teew.
Waaw, bu boobaa nag am na yuñ ciy lëkkalool yoo xam ne nee naa la sunuy mbiri maama, ndax comme dañoo bokk ci jinne gi nag dafay jaadu léeg-léeg ñu ciy laal, ndax bu fekkee dañ leen a mbaa Yàlla ñoom it bàyyi leen ne cër bi ñu am ci ñoom ñu gedd ko rek mën naa yàq lu bari ci kanam. Moo tax léeg-léegi fu sama yaram tàngee ma dem ci côté jinne, léeg-léegi nag bu sama yaram xawee neexit ma dem ci côté Alxuraan. Waaye bépp buñ la ci seetal ba noppi rek da ngay xam ne ñaari seet yi benn la, waaye dañuy fanaanoo it istixaar.
Ki nekk ci bitim réew mën nga ci jëflante ak moom?
Incha Allah, ci lu wér a wér. Buñ jëflantee léegi, boo dugalee sa xaalis léegi dañ lay seetal léegi. Te luñ la wax, xam nga li ci gën a neex mooy man samay liggéey yépp, képp koo xam ne seetal naa la gisoo, dama naan la laajaatal sa xaalis ñu jox la ko. Wallaay nasi damay faral di leen wax ne leen bépp site boo xam ne teg ngeen fa Abdou Khadir muy wax, képp ku fa del si ne leen Abdou Khadir lekk na sama xaalis fajalu ma, billahi lazi bu leen joxee përëf ma dagg sama kurus dem sàmmi, du am mukk ci àdduna.
Macha Allah, yaakaar naa loolu mooy xam-xam. Serigne Abdou Khadir Ndiaye moom la ñu àndal tey ci seen biir émission Xalimba gu ñaw. Ngir yéen ñi bëgg jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 686 41 83. Mais sëñ bi, am na boo xam ne ni dinañ ci taxaw ab diir, xam naa ne ndomba la, waaye nag gi may njëkk a laaj bokkul ak ga cay topp. Ndomba yi, ban leeral nga ma ci mën a defal ak lan la làmboo?
Jërëjëf, ndeysaan, macha Allah, amatina solo lool. Xam nga nit ñi dañuy wax naan ndomba kawe.
Sëñ bi, kawe gi laa doon lax.
Ndomba gi.
Gi mooy ndomba kawe bi.
Mooy kawe. Ndomba gi bàqara lañ ko liggéeyee ba mu jeex. Xam naa nag tey émission bi faaw mu lekk tuuti temps, ndax ay wax dafay leer. Ba noppi da ngay indi preuve. Waaye ndomba gi képp koo xam ne am nga ko, bërëb ba nga nekk da nga fay yëkkatiku yëkkatiku goo xam ne dana jaaxal mbooleem koo xam ne yéen a fa nekk na wala nga fekk ko fa. Ndomba la goo xam ne it boo ko amee nekk ci bërëb ñu lay xeex, billahi lazi ku la xeex wàcc, képp ku la xeex wàcc. Ndomba la goo xam ne it boo ko amee famille bi nga bokk, xalaa kulli xaal da nga suul ñëpp.
Moom ndomb gi.
Billahi lazi. Xam nga buñ ne famille nag mooy say doomi nijaay, mooy sa nijaay ñim jur, sa bàjjen ñim jur, sa baay sa baayi ndaw ñiñ jur, sa yaay sa yaayi ndaw ñiñ jur, ñoo ñooy famille. Dàtt boobu nag lépp lu ca bokk, billahi la si ñëpp danañ dee ba jeex, yaa fay mujj.
Kon dalay daf ci boole guddal sa fan.
Saw fan day gudd lool.
Ñaata mbakkan la? Parce que daf mel ni gaw yi bari na.
Xam nga bakkan yi mi ngi doon sept bakkan.
Sept.
Waaye xam nga fenêtre yi ñaata fenêtre la?
Ñaata la?
Ñeenti fenêtre. Lu tax ñeent? Àdduna ñeenti fenêtre rek ñoo fi nekk: penku, soow, bët gànnaar, saalum. Lépp luy jógee ci penk ak soow, bët gànnaar, saalum, billaahi la si kenn du la ci ëppale, da nga ci am ba mu doy ci xéewal.
Te day ànd ak kaaraange.
Bu doy sëkk. Lépp luy duggee ci ñeenti fenêtre yi, muy penku, saalum, bët gànnaar, billaahi lazi ak lu mu mën a doon, nay lu doomu aadama yëkkati wala muy lu jinne yëkkati, munut ci yow lenn, jéem-jéem ba. Saaru bàqara lañ ko liggéeyee ba mu jeex.
Macha Allah.
Waaye lii nag mooy ump maara yi nga xam ne dañuy pirate, ginnaaw bu ngeen xamee ne saaru bàqara lañ ko liggéeyee.
Bootal yi bootal bi.
ca Bootal yi ci biir moo leen di ump.
Est-ce que
Waaye gis nga, xam nga saaru bàqara bi moo nekk nii. Fi ne lii liggéey jàmbur la bu noppeegut. Gis nga bi ñu dugalee salaatu bi, xam nga def na, yaa ngi gis espace yoo xam ne dañ ko fee bàyyi, kenn bindu ci dara. Ok.
Lu ñu war a lu ñu war a complété la.
Foofu tamit mooy Waaw, loolu mooy secret bi leen di të ba duñ ko mën a pirater, ndax lii du doon ndomba yoo xam ne da nga koy liggéey ku ñëw nga jox ko, waaye mën ngaa liggéey nag ba mu des espace yi nga bàyyi noonu, ndax espace yi moom lépp nekk.
ci la Ci la code yi nekk.
Faaw nga xam ki soxla ndomba gi kan la, nga mën a door a sol espace bu mu fees.
Mais xam-xam yi sëñ bi, fan la jógee ci yow?
Gëstu rek. Lenn li nag wax naa la ko ci tàmbali ba, nee naa la lenn ni moom dama ko jële fi ma bokk.
Jinne gee ci rax.
Waaw, waaye ba ci jinne raxee ba noppi, duggal Tuuba, gone amut, Déedéet. Moo tax barki démb damay wax ak benn mag. Ndeysaan. Mu ne ma xam naa damaa gis sa image nii ci internet bi rek moo tax ma woo la sax. Am yum doon fajlu daal, waaye ne ma nag xam naa sax nag maa la mag ni ma la gisee. Ndax man 57 laa judd moom.
Ndeysaan.
Damaa ko ree bay bëgg a dee. Damaa xam ne maa mag 57.
Dégguma de.
Moom dana ma 57 la judd.
Waaw.
Ma ree ko bay bëgg a dee. Ndax man maa mag 57.
Yaa mag 57.
Fopp.
Ban année nga ma mën a jox?
Déggoo man la maa mag 57. Xam nga nee naa la ci tàmbali bi ne la ndaw amut. Mag amut. Gis nga Yàlla ba muy bind ruux yi. Ruux yëpp la bindandoo. Dañuy jiitante ci àdduna. Léeg-léeg nga toog ak nit jàppe ko ndaw, fekk moo mag say maam sax yow.
Dama jàppoon ci atu jinne gi nga jël.
Gis nga lii.
Jaaru bi.
Déet, waxuma jaar bi sax. Bu dul woon média ma leeral la ci fan la ma toppee nga xam ne ndaw amut. Yàlla ba muy bind ruux yi ñëpp la bindandoo. Tariixa bi ma bokk mu yoonu murit. Sëriñ Tuubaa xam na ma bu wér man, xam na man maay kan.
Mais jamonoon tool yoon moom xanaa.
Kan sëñ bi? Déedéet. Waaye la ci man sëñ bee ko def ci man moo tax man la xam na man maay kan. Billaahi lazi. Santaan naa Yàlla bu baax a baax, waaye bu dul woon sëñ Tuubaa heure bi maa ngi ci biir suuf.
Est-ce que
Ndax wan nañ ma ba wan ma saa bisu dee. Sëñ Tuubaa taxaw ne ma kaay.
Est-ce que
Billaahi lazi Yàlla ngi may dégg.
Rawal.
Lu si doonew kàcc Yàlla bu ma jóg ci jotaay bi. Moo waral ñu bëri naan sëñ Abdou Khadir Ndiaye borom téere baat bi. Téere baat boobu nga xam ne dama naan képp ku ma ko jox force sa fan gudd. Xanaa nga dem ba doyal ci dund rek gedd dugg ci néeg ñaan Yàlla dem sa yoon, ndax day am. Ndax am na doomu aadama yoo xam ne léeg-léeg ñu suur ci dund gi. Dund gi am na fu muy toll da ngay suur këll.
Est-ce que
Waaye boo dégg ñaan Abdou Khadir Ndiaye borom téere baat Téere boobu billaahi la si sëñ Tuubaa ma ko jox loxo ak loxo.
borom téere baat bi. Mu ngi fi ba léegi?
Mi ngi fi.
Yaa ngi koy joxe?
Waaw, xanaa su ma soobee rek ma jox ko, su ma soobee ma denc.
Ayca ñu continuer ba léegi ci ndomb yi, ndax am na beneen bu bokkul ak bi nga xam ne nii moom lañ yëkkati woon léegi, muy ndomba kawe gi. Boobu itam ci lu muy dox?
Ndeysaan, macha allah, bii de yaakaar naa du ñàkk ñu ko xàmmee moom. Waaw, bii. Ndax moom la nit ñi di wax naan ndomb ak yendooree. Loolu miin nañ ko ci ñun. Ma ne leen bàyyi leen di wax ndomba yendooree, di leen wax ndomb ak sécurité. Ndax dama wax ne képp koo xam ne am nga ko, billaahi la si jërul ngay ànd ak benn garde corps foo mën a jëm. Moo xam nitu politicien la, moo xam daal bépp nit, nitu public daal ci gàttal rek. Kum mën a doon, billaahi la si jël ko dem fu la neex. Bu la nit karee, man Abdou Khadir ma dagg sama kurus dem sànni. Am nay kilifa yu mag ñu naw leen lool ci biir réew mi.
Te ñu ngi ko yor.
Man lañ dénk seen ginnaaw de, billaahi la si.
Est-ce que
Moo tax man la ndaw amut. Xam li Yàlla def ci doomu aadama nga umpale ko nag dana fi nekk.
Moom ñaata gaw la?
17 gaw lay doon. Waaye 17 yëpp président Macky Sall la ko àttan, wala koo xam ne président nga ci gàttal, koo xam ne jiite nga mbooloo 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 moo xam daal lu mu néew na toll na ci ay millions.
Moo attan gaw gaw yi.
17 yi. Waaye ku dul ñoom nag 7 yi doy na la. Su ma xamee ci lan ngay liggéey, man naa laa jox ndigal nga aw 14, nga gaaw 14 yi rek. Maa lay jox ndigal daal. Am na ñoo xam dama naan leen 9 yi, su ma xamee yow yaay kan ci loo yëngu. Waaye damaa wax ne képp ku ma ko jox, billaahi lazi boo doxee ba ci digg àll bi daje gaynde, reel te jaar si wetam. Bu la dàqee laa waxuma jot de dàq, billaahi lazi ma dagg sama kurus dem sànni. Képp koo xam ne liggéey na la wàcc. Gaynde boo dajeek moom du mujj fenn. Yàlla bindul lenn luy lor lu man ci yow dara. Man Abdou Khadir maa ko wax. Boo ko amee doy na la àdduna giiru dund ba ba ngay dugg sa bàmmeel, jërul ngay dem sukk si kenn di ko ñaan kaaraange.
Di kaaraange.
Ba ci bi ma ci dool nag mooy boo ko amee li yenn maara tappalekat yi di def, lekk alalu jàmbur mu lay woo nga naan ko bul ma wooti. Billaahi la si maara bu la wax bul ma wooti waat ko. Ku lekk sa alal ne la du mujj fenn, nee ko da ngay fen, day mujj fenn ak jàmm. Kii boo ko amee képp ku la jaay doole gis ko ak ku mën a doon lu mu bari bari xam-xam.
Même bu dee mara mara yi am nañ xam-xam.
Sama yoon newut ci loolu. Daa am lu ma la wax léegi, nee naa la Sëñ Tuubaa xam na ma ndax jëflante nañ. Xam-xam yi bari nañ waaye bokkuñ. Maam Baye Niass mii Waaw, Yàlla baax na, nañ jàll ci leneen.
Foofu la ñuy taxaw.
Waa kay, ma bëgguma cee dugg.
Macha Allah.
Cheikh bëggoon a xam ne rek mbiru sunu borom daal li maye ak li ma jëflantee gaa yu baax yi. Waaye du ko jar, nañ jàll rek. Comme tey ñëw nañ Sëñ Tuubaa.
Macha Allah, Cheikh Abdou Khadir Ndiaye moom la ñu àndal tey seen biir émission Xalimba gu ñëw. Mais sëñ bi, beneen boo xamante ni dinañ ci ñëw muy wàllu kattan, moom itam jafe-jafe la bu sonal jaamu yi, nga am ci pexe, noo koy saafara?
Jërëjëf, ndeysaan, macha Allah. Wàllu kàttan, baaxuwuma sax liggéey ba noppi di ndam, waaye kii man dama ko liggéey ba noppi yéem sama bopp. Billaahi lazi, képp koo xam ne jëfandikoo nga ko, da nga koy gis léegi léegi. Ndax li tax man la dama ko liggéey ba noppi yéem sama bopp mooy keroog bi ma toogee ci di am programme liggéey ko, day mel ni dafa am lu ne sama nopp bi ñëw di ma wax yan garab ak yan garab laa war a jël. Jëlal garab sàngam, ma bind ba muy 18 garab, mu ne ma doy na. Ma ne ko 18 nga fi wax gudde. Mu ne ma mooy xayu tur Yàlla bi jàpp xayu. Waaye billaahi lazi, nit loo manqué manqué kàttan iseel ci bis bi, boo ko jëlee gis ko ci bis bi. Ba ci ñi nga xam ne seen mànn yu dafa yàqu, wala mànn yu mu néew, wala njaan yu dëgërut, yooyu yëpp daf koy traité ci diiran boo xam ne 7 jours rek lay doon. Boo ko defee, bu fekkee ki mànn yoom normalul sax, kooku bu ci jëlee kudd ci suba, kudd ci ngoon gi, bis bi ci sës, ñaareel fan bi, na am seetlu baax, dana gis mànn yoom ni muy sensé ci 24 heures képp, dafay tàmbali di sensé mànn yu bi.
Mais traitement bi 7 jours lay doon.
Waaye traitement bi 7 jours lay doon. Léegi nag, képp koo xam ne am nga ko, li ci neex sax moom mooy dañ ciy liggéey pot yu tuuti yoo xam ne comme neex bala ngaa jënd, bu la doy dañ lay may nga essayé. Xanaa loolu dara dàq ko.
Macha Allah.
Da ngay essayé ba mu doy la nga jënd, bu la doyut nga bàyyi bañ a jënd. Waaye liggéey nañ ci beneen boo xam ne xam naa dama ko fàtte ci bërëb bi. Moom tële ñi tële carrément ci 14 jours laa koy faj.
Traitement bi 14 jours la.
14 jours. Boobu ñu ngi ko liggéey si 26 garab.
Bii 18.
Bii 18 garab. Waaye lu mu ci man di doon, bu la neexee ñu mosal la nga mos, boo gisut sa bopp bul fay, bul jël.
Macha Allah.
Incha Allah, loolu leer.
Mais des fois clients yi dañuy faral di jàmbat ne Cheikh Abdou Khadir daf mel ni moom prix pharmacie lay yor. Lu mu la xas wax du ci dellu ginnaaw. Loolu day doon prix yoo xamante ni lu jinne yi dogu la wala liggéey bi moo koy laaj?
Xam nga dafa bari nit ñoo xam ne dañoo ñàkk fayda. Léeg-léeg nit ñëw wax ba na saay, damaa dem si sëñ diw mu lekk sama xaalis, lekk na ma daanaka million. Yow nga ñëw si Abdou Khadir mu lay laaj benn 200 000, nga bëgg koo nekk di wër-wërloo. Tey ngay dem ci sëriñ ñu lay lekk million, te buñ ne la bul ma waat doo leen waat. Te li tax samay liggéey nag du ma ko waxaale mooy, xam naa jombut benn yoon su may dikk sax dinaa indi ticket yi. Ñun boo jotee suñu liggéey dañ lay jox ticket boo xam ne dañ saa bind ne lii mooy ticket sëriñ Abdou Khadir Ndiaye borom Aliou ji. Bu fekkee da ngaa jël garab, ñu ne garab sàngam diw jël na ko fi, sëriñ bi nag nee na boo ko jëlee boo gisut sa bopp, wooteel ci numéro bii ñu joxaat la sa xaalis. Loolu lu gën a leer. Kon lu may ñàkk fayda nag fi toog di waxaale naan benn ñaar, ma naan 200, nga naan 300, kii fanweer ak yi kenn xamut. Te lu ma ko ba noppit luñ man loo ma man di liggéeyloo, soo amul résultat, même su ma si duggoon 100 xalwa te amoo résultat, dama la joxaat sa xaalis yëpp. Loolu ban maaraa nga gis mu koy def? Xam nga loolu neexut wax dëgg Yàlla. Dugg si aajo xalwatu lu mat 7 fan, aajo fa jiwut, nga war a wàññaat xaalis bu jàmm lépp jox ko.
Delluwaat ko.
Nee nañ nag maaraa yu bari dañ koy wax, waaye maana leen fii ma toog suñu fi jógee, képp koo xam ne Abdou Khadir lekk na xaalisam fajalu na leen woo. Billaahi la si yàqkat yi nag dañoo bëri, ndax xam nga léegi-léegi tamit nga def émission, sa morom mi sëriñ yi ngay bokkal métier bi ci jëm boppam commentaire ñëw di yàq wax waa ju bon. Waaye dama ne la képp ku wax nee ko indi preuve yoo ko joxee xaalis bi, ba noppi na ko indi preuve yuy wan na delloowu la sa xaalis wala audio. Ndax man li gën a dee sax laay def, man dama naan client yi sax bu leen ma woo appel normal, jaar leen ci WhatsApp bi. Li ma leen di wax ma koy defee audio, ngeen di defee audio. Bu la neexee ngeen garder lépp lu jamono yàgg-yàgg, bu la neexee génne. Abdou Khadir li yëpp audio la moo fi wax wax ji doy ji du ko dégg mukk ci àdduna. Waaye képp kon leen lekk na sama xaalis, laaj leen ko preuve.
Billaahi lazi bu indee preuve ma dagg sama kurus dem sàmmi.
Macha Allah. Waaye am na beneen mbir boo xam ne xam naa ne laaj ko dina xaw a garaaw sax tuuti, muy jigéen bi nga xamante ni dafa nekk ci sëy te bëggul am wujj. Ñooñu ngay jëflante ak ñoom, sëñ bi, loolu moom mbaa ñeenti jabar dina bëri ci réew.
Ndeysaan, waaw, macha Allah. Xam nga dafa am góor ñoo xam ne tamit nag faaw nga def la noonu de. Gars yi da ngay reeba tas de. Gars yi da ngay reeba tas. Xam naa liggéey bi sax bëggoon naa ko fi indi, waaye loolu moom kenn ñemu koo teg ci média, ndax fi ne liy problème mooy lañ koy liggéeyee boo ko indoon si média ba góor ñi gis ko xam ne lii la, ëllëg dana ñëw seen néeg rek fekk ko fa.
Ne tàmbale daw néeg bi.
Waaw, tàmbale daan na lii moom laa gisoon sëñ Abdou Khadir doon ko wane. Kon kii day man lay wutal, man lay kàmbal pour ma bañ a am beneen soxna. Moo tax du ma ko wane, waaye ñi ngi ci jëfleel xam, ñi ngi ci jëflanteel xam nañ ko. Boo ñëwee daal lañ lay jox, boo ko jëfandikoo ñetti guddi dong lay doon, ñetti guddi. Billaahi la si bu takkee wujj, boo amee wujj, boo ñëwee ñu delloo la sab xaalis. Man Abdou Khadir maa toog fii wax ko, ñu wàññaat lépp ba mat. Ma jox.
Mais loolu moom xanaa ñeenteel yi nga koy defal, mais doo ko defal aawo yi.
Ah, ankay danañ ko defal aawo sax, ndax day am ñoo xam ne it mooy li ma la wax, dafa am góor ñoo xam ne boo leen deful noonu rek dañuy màmmu daal. Te ndeysaan jigéen ñi it sonn nañ, ndax léeg-léeg gis jigéen ñoo xam ne dañuy nekk ci kër di fa daj coono yi metti, góor gi yërëmu leen, di leen jox dara ba noppi dëkk ci saaga. Man xam naa ci ay nit di leen toroxal suba ngoon, tam wér ma man na ñii ay jigéen ñu baax lañ, wax dëgg Yàlla. Waaye yéen jigéen ñi noonu la amee ci yéen. Seen moodu moodu yi ñu ngi leen di kalaame, nee nañ léeg-léeg dañ leen di jël yóbbu leen réew ma ngeen àgg yéen it wor. Moytu leen loolu, loolu baaxul dara, àdduna jëru ko. Bu ngeen duggee si bàmmeel suñ borom dañ leen ci duma de. Moytu leen ko bu baax.
Message bi am na solo sëñ bi. Xanaa ñu jeexalee ak li nga xam ni moo di tolluwaayu CAN bi. Sénégal mu nga ca Cameroun, taxaw na final niki dimanche bi ñu dëgmal lañ ko war a amal. Kan lañ ko war a janool, Égypte la wala Cameroun, tey lay leer. Waaye mbaa am nga yaakaar ci ne ren moom coupe bi fii la jëm si?
Ndeysaan, jërëjëf, macha Allah. Xam naa di dénkaat nag bala maa jàll sax sama mbokki sëriñ si. Nañu moytu seen bopp. Fen yi bëri na de.
Bëri na nag ñu noonu du yegg si fii.
Waaw, fen yi bëri na trop. Dafa am loo xam ne gis nga football, nee naa la mbiru jinne la. Ku ne mbirum Yàlla da ngaa xamut. Daa am loo xam ne kenn du ko moomale Yàlla, du caagi ne da ngay xañ Yàlla lim moom, waaye football du mbiru Yàlla, mbiru jinne la, yoonu Yàlla nekku ci. Xaraamul nag. Man moom du ma ci bëgg di wax, waaye xaraamul. Kañ lay xaraam nag mooy waxtu julli jot ñu ne ci terrain bi di football, loolu moom day xaraam moom. Waaye bu fekkee nag moom du waxtu julli, football dara newu ci, ci foo yi dagan nañ ko boole. Waaye fen yi bëri na ci trop, ay boromi bijjaaw yoo xam ne nañ nawloo seeni doom daal, même bu dul dara sax ñu def ko ngir seeni doom. Am na ñu doon wax du dem quart de finale, anam ana ñu wax du dem final, anam dañuy fen rek. Waaye 2022 bi moom at la moo xam ne waxuma sax Sénégal, waaye doomu aadama bu mu mën a doon ngay ab jullit, sa yokkute la. 2022 bi ku ci jàllu rek seetaal sa bopp, te ku ci jàllu nag damay ragal na jàll dootu la yomb de.
Ci 2022 bi.
Billaahi.
Kon at bu neex la.
At bu neex la boo xam ne tàmbali na laata 2022 bi ñuy bëgg a dugg 2022. Gis naa ay preuve yu wér ci asamaan si yu tax ma xam ne at mii moom képp kum neexut ci yow baye boo yow moom nga xam ne Yàlla boolewul la ci.
Léegi sëñ bi taxawal, neex gi dama bëgg xam àdduna la làmbu, Afrique wala Sénégal daf ci am xaasu boppam, parce que bu dee Afrique la wala àdduna, amaana Cameroun wala Égypte it jël coupe bi.
Kuy ab jullit, ci jullit ñi laa wax.
Ah, ci jullit
ak fuñ mën a nekk nag, waaye seenum ata. Billaahi lazi. Bu ko defee nag bu dee Sénégal, buñ góorgóorloo mën nañ koo jël. Xam nga Sénégal lenn rek moo leen ñi tardeel, muy xeexante bu bëri bi. Waaye ren nag gis naa ne jël nañ sax ay nitu Yàlla, nitu Yàlla yu ma xam, ñuy liggéey ci équipe bi.
Ndeysaan.
Xam nga bu njëkk sax doon nañ ci def, waaye dañuy dem xool ñoo xam ne ci wàllu fitis rek lañ leen xam. Waaye ren damaa xam ay nitu Yàlla pire yuñ jël ji leen ci ñaanloo.
Macha Allah.
Moo tax daal Suñ borom mooy def lu ko soob.
am nga ci yaakaar.
Waaye maa ngi lancé appel di wax doomu aadama yi daa bokk ci li ñu mën a xañ coupe bi muy ñu moytu ko. Muy yiñ fi dégg démb, coow li bëri na lool. Nañ xam ne ay wali yu nit Yàlla yu mag a ngi fi, yoo xam ne loolu gënalu leen, te juboo nañ ak seen borom ba nga xam ne luñ bëgg a soppi ci aw seconde sax soppi ko. Kon nañu moytu yooyu. Buñ ko defee am naa ci yaakaar daal. Waaye Yàlla nag moom mooy def lu ko soob. Waaye man sama wàllu bopp daal maa ngi ñaan Yàlla nañ ko am, bu fekkee lu gën ci ñun la te gën ci réew mi, Yàlla bu ñu ko dara xañ.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaan Yàlla ci barke
Sa kàddu yu tàggatoo, ndax li ñu amoon ci temps jeex na.
Ndeysaan, macha Allah, xanaa santaat rek ak di jaajëfal mbooleem mbokk yi. Waaye xam naa bala may tàggatoo kii yaakaar naa dafee jàlloon.
Liquide bi sëñ Libaas xàmmee nañ ko bu baax. Waaye li tax ma indiwaat ko nii mooy
Liquide bi moom ci lu muy dox?
Wàllu nopp, tasxiir, dott. Xam nga boo gisee ma indiwaat ko, doomu aadama yi fañ yi dañ ñoo sonal lool ci sama jabar, rawatina moodu moodu yi, sama jabar daa taxaw temm ci ñaan ma baat.
Ndeysaan.
Xam nga loolu nag dafa am lu ko gën, muy fagaru afa faju. Moo gën lépp. Léegi nag ma ne leen kii, képp koo xam ne am nga ko sëy ak sa soxna, billaahi la si dootul am boroom kër beneen ba ilaa yawmi diin. Waaye yow jigéen gi boo ko defee góor gi, man ngaa bañ am wujj de ba ilaa yawmi diin.
Moom nuñ koy jëfandikoo?
Waa da nga koy raxasoo rek sëy ak moom.
Est-ce que
Te nag lépp loo ko laaj da nga koy am, dala koy jox force. Loolu mooy tasxiir gi. Képp koo ko def sëy ak moom, kër gi nga ko dëjuloo dafay dëju ba ilaa yawmi diin. Loolu mooy dott gi.
Kon xanaa góor ñi rek nga koy jox?
Déet, ak jigéen ñi, yow baal li ngay wax nag.
Ay ca ñu tàggatoo.
Ndeysaan, macha Allah, ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di sant mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi doon topp ci site bu am solo bi di Sunugal 24. Yeneen ñu ngi leen di ñaanal Yàlla na suñu borom yokk bërëb bi ba fa ngeen bëgg mu àgg fa yëpp, ñu mu àgg fa ci barke alxuraan. Kon di wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Serigne Abdou Khadir Ndiaye, moom la ñu àndaloon tey ci seen biir émission Xalimba gu ñaw. Yaakaar naa dégg ngeen waxtaan yu am solo yi nga xamante ni amal nañu ko ak moom. Ngir yéen ñi bëgg a jokkoo ak moom, mën ngeen woote ci 77 586 41 83. Di sant di gërëm Libaas ci technique bi, naka noonu tam yéen ñi doon topp ak teewlu, di leen wax rek ngeen abonné bës seen cloche de notification ngir mën di am suñuy vidéo en temps réel. Di leen jox dig daje lu dul yàgg ak beneen gan. Jaageen jëf.